8 heures jotee ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye yaatal xabaar yi ci wolof. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, ziar ñëpp ñi yeewu ndoog RFM. Xibaar yi ak yëglu bu mbootaayu presse bu Sénégal laata ni ñu ko waxee njuumali di leen jommal ci wàllu liggéey bi, jàppee gi ak xatale gi ñeel tasam xibaar waral yëglu gi bu waa CAP moo waral édito bi nu ànd maasé defandoor tey ajjuma jiit ñu fas ko yéene dogal bëccëg guddul ànd ak presse ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak député yi PUR yi war a jaaraat ci kanamu yoon tey, waaye ci wàllu appel audience altine tey bi muy Massata Samb di Mamadou Niang ci kanamu tribunal. Ñu fàttali ne dañu fay dem ak liberté nag, ndax lii népp daan ci njëlbeen moom 6 weer ya tëdd nañ ko ba noppi. Xibaar yi bokk na ci bilan bu douane bu Sénégal defal boppam ak njàmbaar gunu wane jaarale ko ci yëglu ak yëkkatee ndoor mbooleem bànqaasi douane réew mi dig digalu ko weeru mai ak it juin 2023. Lu bari ci ay produits yu ñuy tere, drogue ak wàllu garab yu bon, jàpp nañ ko valeur u 340 millions CFA ci suñuy koppar. Tabaski gi jàpp nañ bëccëg incha Allah alxamis 29 ci weeru juin lay doon. Dimanche démb gi weer wi feeñul fenn ci Sénégal, waral commission bi waxee ni commission bi ñu dénk ci yeenum weer wi ci réew mi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak taxawaay gi nga xamante ni presse bu Sénégal am na ko jaar la ci CAP, kuréel gi nga xamante moo daal di ëmb ñëpp ñoo xamante ñu yëngu ci wàllu tasam xibaar, fas yéene rek daal di taxaw ngir xeex ba lu jëm ci wàllu xatale gi ci métier tasam xibaar, naka noonu ni jàppe gi fu nekk yeneen lépp daal di dakk, ndax taxaw xeex ko mu daal di fi dañ rek fi ne wala ñu ne mes jóge fi ci wàllu métier mi. Moo waral yëglu gi ak it édito bi nu ànd maase defandoor. Mohamed Diop moo leen koy jàngal, mbokk yi.
Jàmmarloo ak njuumali balaa mu ñuy jeexal ñun ñëpp. Loolee moo war a doon taxawaay bépp journaliste boo xam ne dëgg moom moo la ñor te bëgg nga wéy ak indépendance bi nga xamee ne moom lañ mooñaalee liggéeyu tasum xibaar ci biir réew mi. Loolu yi moo war a doon taxawaay bépp journaliste ak lu la ci mën a fekk. Képp koo xam ne situation bu presse jamono ji bi muy dund jàpp nga ne doy na waar, da nga war a taxaw ne dootu fi amee. Constitution bu réewum Sénégal am na ay droit yoo xam ne jox na ko journaliste yi, waaye am na koo xam ne dafa ñëw di ko salfaañe dëggate ko ba journaliste tekkeetul dara ci mim réew. Loolu yi du yoon. Monstre bi nga xamee ne bukki bu sàngoo dëru béy la, war nañ ko fee jële nu mu gën a gaawee, ndax kii kat du mbokk du xarit. Yàgg nañoo toroxal. Yaakaaroon ne nag lii luy jaar kese la, maanaam caaxaan la di épiphénomène, waaye déedéet, jamono ji li ñuy dund doon na loo xam ne lu méttee métti la, te képp kum dal sa kaw wala nga gis koo xam ne dal na ci kawam di nga xam ne lii nekkatul caaxaan, ndax ñëpp sëngéem ci gàcce ak toroxtaange boo xam ne ñoo ngi koy dund saa su ne. Li bees ci mbir mi moom mooy li nga xamee ñoo ngi koy nemmeeku ca groupe Walfadjri nga xamee dañ koo tëj benn weer sënkam boo xam ne duñ mën a liggéey. Loole nag wone na benn mbir moo xam ne ñëpp ko seetlu jamono ji, mooy suñu responsable syndicaux yi moom daanaka jaruñu ñu fi dara. Amuñu taxawaay boo xam ne gis nañ leen ci, amul tamit sax wax ngir ñu dégg leen. Noppi nañ ki nga xamee ne moom moo ëpp doole ñëpp di njuuma li nekk suñu biir di continuer di faat rek benn par benn. Ministre de tutelle bi nga xam ne mooy ministre de la communication, lim def di firndeli 30 jours di 30 fan nga tëj ko ab télé te kenn waxu la ne déet, amul kenn ku ñëw di ko ñaawlu, nekk na loo xam ne lu métti la ci taxawaayu responsable syndicaux yii. Waaye nag duñ ne guléet, lii moom yàgg nañ koo gis ci réew mi, xanaa kay day gën a yokk rek. Journaliste yi di wéy di dem ci kaso bi ba tax na jamono ji booy bind da ngay xalaat bu baax a baax balaa ñu lay naan virgule bii wala point bii nga fi def waroo ko fi woon def, kaay dem ndungu siin. Ba tax na ñëpp autocensure la ñuy def jamono ji. Carte nationale de presse ñu dafa mel ni arme la sax contre ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu noot. Ñu ñëpp a nekk ci danger yàgg na, waaye léegi bu weesoo danger boobu ñu nekkoon ci kaso lañ nekk ñu ñëpp di taskatu xibaar ci biir réew mi. Ki ñuy noot nag boobaak léegi du kenn ku dul politiciens yi nga xamee ne buur moo leen fi tànn, te ku ci ñëw rek di wone ay pexe ki jëf yoo xam ne da ngay fexe ngir gën a neex buur. Léegi nag jot nañu taxaw temm ngir jàkkaarloo kii nga xamee ne moom faat ñu dong la bëgg. Liy firndeel ne ndam mun naa am ci xeex bi ñuy sumb mooy mobilisation yu mujj yu coordination des associations de presse, ñu gën koo xamee ci CAP, ci weer yi ñu passé. Firnde la boo xam ne képp ko doon jiixi jaaxaane presse bi mun nañu dànkaloo, xàccandoo, dóorandoo, loolu firnde la ci yow. Engagement dong la laaj ak organisation ak wàcc ci terrain bi xeexal ko suñu bopp. Xeex.
Xeex boo xam ne dañ koy tàmbale ak fula, jeexale ko ci fayda. Lépp nag mën naa am jàmmaarloo kii nga xam ne mooy njuumali ngir fexe mu bañ ñoo faat, ndax kat buñ ko deful, musiba mbaa kumba dina dal suñu kaw.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Leneen ci xibaar ak RFM, ñaari député yu PUR yi di Massata Somb ak Mamadou Niang dinañ jaaraat ci kanamu yoon tey jii ci wàllu appel seen digg ak ki nga xamante ni mooy seen naatangoo député soxna Amy Ndiaye Gniby. Ñu fàttali ne nag lu jëm ci wàllu jaar gi ci audience tey gile, seen ak liberté la ñu ci àndal, ndax daal dinañu tëdd weeri kaso yi lañ leen tegoon ne daan ba noppi tolloon ci 6 ci ay weer, toppee woon leen lu jëm ci wàllu dal ci seen naatangoo bii di Amy Ndiaye Gniby, ni ñu ko waxee, ba mu jëlee ci gaañu gaañu ak yeneen waraloon daanu 6 weeri kaso ak 5 million ne alamaan. Loolee ci lañ def appel ba ñu war ko subaat tey ci altine ji. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Douane bu Sénégal ak taxawaay gu rafet gi nga xamante ni jaare ci ay bànqaasam ak yëgoo seen biir def nañ ko dig diggalu weeru mai ci njeextale ba weeru juin atum 2023 bi, moo waral daal dinañ teg loxo lu bari ci ay produits yu nuy tere, ay contrefaçon ak yeneen garab yu bon, drogue, daanaka valeur lépp 340 millions. Mariama Diallo.
Yile opération tax ñu daal di teg loxo ay garab yu bëri foofee ca Missirah Wadène, nekk ca département bu Koungheul. Bu ñu koy xayma ci suñuy koppar, mu war a tolloog 40 millions yu toftal. Fële ca Palmarin nag, brigade maritime bu Joal daal di fa teg loxo ay garab yu baaxul yu tolloog 60 millions ak 6 ci suñuy koppar. Ñu daal di tegaat loxo beneen cargaison ca Ndangaan, la ñu fa xayma tolloog 17 ci ay millions. Ñoom agent yu brigade yooyee ba tey daal di jàppaat ñaari gaal yu doon yóbbu yamba. Buñ ko xaymaa, mu war a toll ci 35 millions 800 mille francs CFA. Ca Pikine itam, ñu jàpp fa 10 carton yu defoon ay garab, xayma gi toll ci 3 millions ci sunuy koppar. Ñi ko amal di brigade mobile bu douane bu Pikine. Ca Saint-Louis itam, ñu jàpp fa ay garab yu mala, bu ñu ko xaymaa mu war a toll ci 70 millions ci sunuy koppar. Brigade maritime bu Mbour itam daal di jàpp ñaari yoon ñu doon jéem a rawale lii di yamba ji. Bu ñu ko xaymaa, mu toll ci 65 millions ci sunuy koppar. Beneen opération bu ñu mujjee amal ci àllarba gi ñu génn di benn camion berline ñu defoon ci mbirum aphrodisiaque, brigade mobile bu douane bu Gossas daal di ko xayma ci 59 millions ci sunuy koppar. Ci noonee service yu douane daal di dëggalaat seen taxawaay, di xamle ni daal ñu xeex bépp trafic bu produit yu mën a andi ay njeexital ci askan wi.
Jërëjëf soxna Mariama. Leneen ci xibaar ak RFM mooy tàmbalim liggéey yoon yi di Tiwaawoon, Pambal, Daaru Alpha, Mboro ak Jogo. Ci ndorteelu weeru sulet lay tàmbali. Lu toll ci 18 milliards dina ca dem ci tabaxu yoon yooyee. Chantier yi nag diirëb 20 weer lay am. Ginnaaw ak yëgoo la diggante état bi ak ñi nga xamante ni ñoom la liggéey yooyee am jeexite ci ñoom. Leeral li soxna Maguette Sow.
Liggéeyu yoon wi bàyyi ko Tivaouane ba Daaru Alpha dinañu ko tàmbali, waaye tamit yoon wi jóge Mboro ba Jogo dinañu ko defaraat. Waaye nag tàmbali gi ñu ngi koy def rek bu nawet bi jàllee, bu ñu sukkandikoo rek ci Mouhamed Lay, bokk ci Ageroute.
Projet bi yaatu la parce que laal na 6 région ci Sénégal, 10 département. Pour département Tivaouane, ñaari tronçon moom la impacté fii. Tronçon bu njëkk bi mooy Tivaouane Pambal Darou Alpha sur 20 kilomètres ak la route Mboro Diogo bu ñu war a réhabilité, donc bu ñu war a defaraat. En plus de ça, am na ay pistes également yu ñuy defar yu jokkoo ak tali boobu. Bu si njëkk mooy Diogo Diogo sur mer sur environ 6 kilomètres ak également la route Douniane Baba Kër Baba Alima sur 2 kilomètres.
Ci ay kàddu préfet bu Tivaouane di Mamadou Gueye, yoon yooyu dina yombal dem ak dikk marchandise yi nga xamante ne mooy bàyyeekoo ci tool yi. Mu nekk nag loo xamante ne baykat yi dañ ko yàgg a jooy.
Loolu nag suñ ko waxee, day mel ne kenn ëppalewu ci Tivaouane, ndax Tivaouane dafa toog ci li ñu tuddee la zone des Niayes. Zone des Niayes, ku ne xam ne bari na ci réew mi li ñu fay jëfandikoo ci wàllu mbayum dër, muy maraîchage, lu ci ëpp fii la jógee ci zone des Niayes. Kon nag projet la boo xamante ne bii bu am yaakaar la, bu ñu yàgg xaar la itam, ndax wax naa ko, Tivaouane chaque année dafay am gàmmu bu mag boo xam ne bi ñëpp xam nañ ko, àdduna sépp di fi ñëw. Kon nag lu ñu am ci yoon doyul.
Ci noonee nag, ñi nga xamante ne ñoo jot a ñàkk seeni kër wala seen bërëbu liggéeyukaay wala sax seeni tool ci defaraatu yoon yi, dinañ leen di jox ay ndàmpaay.
Waxtaan nañ ak ñoom ba déggoo si ñaata lañ leen war a fay ku nekk, ba ñoom ñëpp signé nañ ak ñoom li ñuy wax ay PV de conciliation, et que fii ak semaine prochaine, incha Allah, war nañ mën a ñëw commencé donc di fay impense.
Liggéey bi nag ci 20 weer la nar a toll. Mu nekk nag loo xamante ne dina suqali Tivaouane bu baax a baax. Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette. Ñu del si Ndakaaru, dem ba Kër Massar ak njaaxaleem ñi dëkkee foofe, waa Sotrac ci misaal. Alaaji Moo dee waa Alaaji Paate, ñoom nag xam ngeen daaw ak daaw jéeg yëpp, nawet bu ñëwee rek daanaka noppalu di noflaay day jeex si ñoom. Tiitaange genn gi lañu àndal jamono yi ak nawet beeg nanu gisulee ak taxaw boobaak léegi, maanaam chantier yi tax ñuy wax yoo xamante ne xëy na ñoom jàpp nañ ni mën na leen tàqale ak waame. Moo waral leneen lu ñu xalaat mooy état bi ak lu mun a doon bu chantier yeggul it nañ leen fàggul ay moto pompe ngir moytul leen ndox meek coono yi muy àndal nawet bu ne. Aminata Ba.
Bu ñu nee nawet baa ngi ñëw rek, tiitaange la. Quartier bu ñu commencé am ndox rek, mi ngi dugg si biir kër yi.
Tiitaange ak njaaxare doon lu askan yeewu ci Sotrac, Alaaji Paati, Fass, Alaaji Modi di dund ba fi mu toll nu amul benn dispositif de pompage boo xamante ne teg nañ ko ci le gox yi nga xamante ni inondation yi da leen di sonal at bu Yàlla sàkk. Issa Diagana bokk ci collectif Sotrac développement Kër Massar.
Nawet baa ngi ñëw. Daaw moom heure bi fekkoon na ADM indi na machine yu mag teg ko si ay bërëb yu bëri fii pour pomper ndoxu taw bi. Mais ren dañoo xaw a ragal tuuti parce que nawet baa ngi jege, taw baa ngi commencé, te gis ñu benn machine bu ñu teg, gis ñu benn tuyau bu ñu teg fii cité Sotrac ak li ko wër. Kon.
Il est victime inondation ci atub 2013 ba léegi di sàkku nag ci autorité yore wàllub inondation ñu daal di teg ay moto pompe ci point yi nga xamante ni moo gën a critique.
Suñu kàddu yi kay duñ koy beesalaat rek, jëmale ko ci préfet, jëmale ko ci sous préfet, jëmale ko ci ADM, agent développement municipal bi nga xam ne mooy bras technique au ministère en charge des inondations, di ko beesalaat tamit auprès de monsieur le ministre en charge des inondations pour ñu jàppale ñu, bàyyi ñu ci xel, indil ñu dispositif yi, mooy machines yi ak pompe yi, nu mu mun a gaawee ci jàkk bi gën a mag ci Kër Massar Sud. Jàkk baa ngi nii te bu tawee day fees dell. Ci kanamu jàkk bi ñu tegal ñu benn pompe. Bu loolu weesoo, yeneen quartier yu ñuy wër mi ngi fi, Fass a ngi fi, Grand Médine mi ngi fi, Ali Modi mi ngi fi, dañu yëpp day inondé. Kon duñu ñaar vraiment ñu indi machines yi ak tuyau yi teg leen pour ñu mun a pomper ndox mi ci quartier yi ñu wër yëpp.
Benn solution bi nga xamante ne jàpp nañ moo fi mën a jëlee seen coono di canalisation, bu ñu sukkandiku ci ñi dëkk ci quartier yi nekk ci commune bu Kër Massar Sud. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee tabaski gi ak bëccëg gi nu ko jàpp Sénégal, incha Allah alxamis 29 ci weeru juin bi la tabaski. Ginnaaw bi nu gisulee weer wi fenn dimanche démb ji, commission bi ñu dénk ci yéenu weer woowee moo ni waxee. Dañu ci ànd ak coordonnateur général bi muy imam El Hadji Oumar Diène.
Ci dimanche ji séentu nañu weer bi, séentu nañ ko ut ci réew mi yëpp. Amul fenn fu weer bi feeñ ci dëkk bi wala ci réew mi. Juboo nañ ci ak kilifa diine yëpp ne weer bi feeñul fenn. Kon nag day nekk weeru 30 fan bu mat sëkk. Kon nag talaata 20 fan ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk fan bu jëkk ci weeru tabaski ji. Kon nag alxames 29 ci weer bi ñu juin bi ñu nekk mooy nekk bésu tabaski ji incha Allah. Alxames 29 ci weeru juin bi ñu nekk, muy le 29 juin, mooy nekk tabaski ji incha Allah. Ñu leen di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Di naan jàmm ci réew mi, ci suñuy kilifa yu diine ak yu aada ak yu politique ak ñëpp, di ñaanal réew mi yëpp jàmm.
RFM Sport.
Incha Allah bu keroogee tabaski ñu mën a toog di lakk ko waaj ak yeneen. Voilà, n'est-ce pas?
Géyeen yi foo leen di def?
Ñoom dañuy woor. Bisimilah Malal ci sport gi.
Nu dooree ak waa dikki bu Dakar Sacré-Cœur bi, ñoom dinañu football tey jii lu jëm si jeexal 20eelu bi journée ak ñaar championnat Sénégal. Moom mooy tëj bi les journée nag. Démb nemmeeku nañ ci Jaraaf bu Ndakaaru dem sa Pikine, daa ji leen fa duma 1 bal si 0. Mu nekk ndam bu am solo ci waa équipe bu Pikine. Ñu jàpp itam nag si wàllub journée yooyu lee, démb équipe bu Génération Foot daaj na dëgëral taxawaayam si boppu classement bi gannaaw ba mu dalalee ba noppi dóor Guédiawaye Football Club 2 bal si 1. Jongante bu métti woon la ca Déni Biram Ndaw, ndax waa GF noo njëkkoon a dugal si juróom-ñaareel bi simili. Kii di Jean Barthélemy moom moo dugal. Diouf nag daa ji gën a dëgëral taxawaayam ci bopp classement buteuru histoire football Ligue 1 Sénégal. Ñii di waa Guédiawaye daal di égaliser, seen capitaine bi Diatta moom moo daal di kon dugal. Ci njeexitalu jongante ba la Idrissa Gueye mbëkk bal bi lakk caax yi, daal di nag dugal waa Déni Biram Ndaw ci xumbeel mu amoon solo foofu ci stade ba. Mu jeexee, Bala Jiba nee na dañuy daal di wàññi ñetti poñ yi, daal di kon béggee ndam li ñu am. Bu nu xëyee altine fàtte ko, waajal bi ci topp, ndax jongante bi fi mu toll nii raw gàddu la bu tar. Bala Jiba mooy tàggat xale Génération Foot yi.
Waaw, Guédiawaye équipe la boo xam ni organisation bi dafa Dafa baax, xara ay xale xarañ aussi ñoo fa nekk. Donc après, comme ñun niñ ko waxee woon, dañu ne woon léegi match yi ñuy am kër ga, dañuy fexe ak nu mun di demee ñu gañe. Métti woon na nag, métti woon na nag, mais xale yi jàpp nañ, def nañ li leen war ba Yàlla may ñu ndam. Ñun dañu ne woon tey li des ci championnat bi, dañuy jéem a gañe match yëpp su ko Yàlla su ci Yàlla àndee. Donc moo tax il fallait que nga gañe match bi pour aussi jarul calculer, parce que tey fii mu toll nii, même soo calculer, noo calculer calculer, juróomi match ci des. Ku ci nekk nag da ngay jéem a jël sa match nga gañe ko. Mais ñun nag, sant Yàlla, tey nekkuñ di calculer ndax lii la wala lël, mais ñun suñuy match li ñuy ñaan mooy di ko gagné, incha Allah. Tey fii ñu toll nii, kenn mënta ne dama soxla titre wala damay gagné titre, mais tey aussi ñeenti match ci des, ñun dinañ jéem a gagné match par match, dinañ jël match par match, liñ ci Yàlla jël ñu jox. Mais compte bi ak wax titre bi yëpp dinañ ko bàyyi ba dernière journée ñu xool, incha Allah.
Équipe bi topp ci Génération Foot si classement bi nag di waa Jàmbaar tam dañoo def jaloore ndax dañoo dalal seen terrain ba fële ca Fodé Wade ca Saly Douane ba noppi dur ko 3 bal si 0. Bruno Roar mooy kii leen di tàggat, nee na jongante bi jeexagul, des na lu bëri.
Au-delà des buts, sur le plan technique, ça a été un très bon match de notre part. On a vu beaucoup de choses.
Gannaaw but yi, boo xoolee ci plan technique, match bu mucc ayib la ñu amal. Am na ay mbir yu bëri yoo xam ne mën nañ ci taxaw ci loo xamee ne daanaka dañ ko liggéey entraînement, muy mobilité, qualité ak itamit jeu de passe bi nga xamante ne ni fës na loolu, rawatina ci ñaareelu pàcc bi, efficacité bi nga xamee ne gis nañu ko. Kon lépp la ñu daal di dajale ci bile jogante. Léegi nag dañuy jël poñ yi rek di avancer nànk-nànk. Li ñu bëgg rek moom moo di sore ci championnat bi, te gëm nañu suñu bopp ci biir. Nag am nañ ci ñenn ci suñuy joueurs yu am solo yoo xamee ni dañoo dem. Loolu lu ñu gàllankoor la, waaye seetlu nañ ci itamit ni ndaw yi nekk ci ginnaaw ñoom, bi ñu ñëwee ab xarañte la ñu wane. Kon continuité ngi ci équipe bi itamit. Mbégte kon moom laay am ci bile jogante, kontaan ci loolu pour club bi, rawatina pour suñuy joueur.
Je suis vraiment satisfait et content pour le club et pour nos joueurs. Vraiment, c'est génial.
Nu jàpp yi nag ni ca Iba Mar tam démb Gorée dafa tëw ak waa Snaps Excellence, ku ne am ñaar sa ak morom. Ndar but amu fa diggante Linguère ak waa Stade de Mbour. Casa Sports ca Ziguinchor moom moo dalal ba noppi daan équipe bu Teungueth FC 2 bal si 0. Nu jeexal ak wàllu basketball ak Sénégal di wéy ba léegi di waajal tàggatu jëm si Afrobasket xale jigéen ñi. Tey ji itam daanañu dellu ca stade Marius Ndiaye ci kilifteefu Moustapha Gueye ngir waajal googule jongante nga xam ne jàpp nañu ko 28 fan ci weeru sulet bi. Démb itam waroon nañu amal beneen jongante jëm si quart de finale play off si jigéen ñi ngir jeexal yooyu les quart de finale. Ville de Dakar moo ci mujjee qualifié ndax dañoo daal di forfait waa ISEC yi, te ci basket bu ñu la forfait dina jàpp ne ñu lekkoon dóor 20-0. ISEC kon daal dina génn si compétition bi. Ville de Dakar daal di qualifié demi finale ci yooyu les play off. El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf Malal, ñu dalal Anna Rocha Faye ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Édition bu njëkk festival film et de recherche féministe ñu koy naan Ciné Femme Fest amal nañ ko diiru ko 3 fan ca Gorée, ndaje ngir gën a fësal film yi nga xam ne jigéen ñi nekk Afrique ñoo ko daal di def. Daal di nañ ci delloo njukkal Safi Faye ak Khady Sylla, ñaari réalisatrice yoo xam ne ndaw yi dañ leen dese xam. Ñiy taxawal bile festival mi nag daal di profito ci occasion bi ngir lancer appel kilifa yi ngir ñu mën a ubbi yeneen espace ngir ñu mën a wane film yi nga xam ne moom la Sénégalais yi daal di def. Salamata Ousmane Diallo doxantu woon na ca Gorée.
Yàlla dafa def asamaan bi tawul, dugub baaxul, nawet bi baaxul.
La Lettre paysanne wala Kàddu baykat ak Une simple parole, ñaari film yoo xamante ni si ni ñaari kàngamu cinéma sénégalais buy Safi Faye ak Khady Sylla moom la ñu daal di projeté ci espace ciné bu Gorée. Mbooloo mi ñëwoon teewe si bile projection di ko seetaan ak attention bu bari. Ngir ñi nga xamante ne si ni ñoom ñoo taxawal bi le festival de Ciné Femme Festi, lañ ci bëgg rek mooy daal di gën a xamale ak génération bu yees bi ñaari ndaanaanu cinéma yi nga xamante ne si ni kenn xamu leen bu baax ci réew mi. Ramasala Dieng.
Jigéen ñi nga xam ne comme Safi Faye, Khady Sylla nekkatuñ fi ak ñun, waaye bàyyi nañ ñu fi loo xam ne am na solo, loo xam ne war nañ koo mën a def en sorte que xale yi xam ñoom ñooy ñan. Dama seetlu ne su may wax ak xale yi, xamuñu kan mooy Safi Faye, xamuñu kan mooy Khady Sylla, alors que Safi Faye, bu ñuy wax ci mbirum film fii ci Afrique, weesu na frontière Sénégal, bitim réew lañ ko gën a xam que fii.
Ndax moom mooy première africaine bu réaliser film commercial. War na mën a tax ñu bëri xam ko.
Tabara Korka Ndiaye bokk ci ñi nga xam ni ñoo taxawal bi léegi festival, moom di daal di woo rek ñi nga xam ni ñoo ŋànk wàllum caada ak cosaan ci réew mi, ñu wutal leen yeneenu barab yoo xamante ne si ni dana daal di mën a tax askan gi di seetaan film yi sénégalais yi daal di produire.
Jeunes yi, muy góor ak jigéen, ñu ngi góorgóorlu di créer ay histoire, et te loolu nag, pour ñun ñu mën ko gis, il faut que ñu am fu ñu ko seetaanee. Donc loolu dañ ci woo autorités yi vraiment pour ñu jàppale si cinéastes yi ak milieu du cinéma au Sénégal.
Cinéfemme Fest ci bile yoon bu njëkk ñu daal di koy amal ca île de Gorée, mu daal di dajale nag ay jigéen yu bari yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum cinéma, journalisme, littérature ak yeneen. Ginnaaw chaque projection film, amal nañu ay waxtaan yu am solo.
Ñu koy jaajëfal. Ba tey ci wàllu cinéma bi, ca Côte d'Ivoire ñu ngi ci waajtaayu 23eeli édition Clap Ivoire. Sénégal dina ci tàmbale benn phase nationale ngir ñu mën a sélectionner film fiction ak film documentaire bi war a représenter suñu réew ci festival concours bi nga xam ne ndaw réalisateur yu Afrique sowu jant lañ ko jégleel. Réalisateur yi kon am nañ ba 9 fan ci weeru juillet gi ñu dëgmal ngir déposer seeni film ca direction de la cinématographie. Clap Ivoire 2023 bi moom jàpp nañ ko 4 fan jàpp 10 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal ca Abidjan. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woote njiit réew mi ñuy séntu ci réew mi, njiit réew mi Macky Sall du ca bokk. Journal Source A moo joxe xibaar bi. Ubbil yéenekaay bi ci xibaar yu mu nangoo ci ñu xam li ñuy wax, ñoo ko wax ne ngir bañ xat damm ci jàmmi réew mi, fexe ba waggar ci paix sociale bi moo waral président Macky Sall jël na dogalu teg ci suuf waxi troisième candidature. Ki ñu jàpp ne mooy dem, yéenekaay bi nee nañu mooy président bu Conseil économique, social ak environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo. Li ci ñu rek mooy moom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu bari ñi mu bokkal parti neexoowul ak ñoom. Ñi ngi waxit premier ministre Amadou Ba ne candidat ci ñi war a wuutu Macky Sall, ndax moom yéenekaay bi nee nañu wax nañu leen ne ñu bari ci ministre yi ci gouvernement bi, moom Amadou Ba moom la ñu jox bopp. Keneen ku ñuy dégg aw turam ci ñu war a wuutu président Macky Sall, Source A ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye. Moom it doole mooy cër bi mu am ci Touba ak ay liaison ci diaspora bi. Ñi jox xibaar bi waa Source A dolli nañu ko ci ne Mamadou Moustapha Ba, ministre finance, aw turam it ñoo ngi ko ciy dégg. Te ku gis ni Macky Sall doxalee keroog ba ñuy fal président Assemblée nationale, joxañ Aminata Touré ba ñëpp ne moom la, mu jekk-jekk njuuy ñëpp, indi Amadou Mame Diop teg, tax na bu ñu xëyee xëy dégg na président Macky Sall tànn na Mamadou Moustapha Ba ngir mu wutu ko, bu mu bett kenn. Keneen ku wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi lu jar a bàyyi xel mooy Robert Bourgi. La Tribune mi ngi ñuy wax ne moom avocat franco-sénégalais bi di Robert Bourgi, démb ci rajo Futurs Médias ci émission bii di Grand Jury, validé na fa troisième candidature bu Macky Sall bi. Robert Bourgi nee na bu ñu sukkandikoo ci référendum bu mujj bi ñu tëggaate constitution bu réewum Sénégal, président Macky Sall, constitution bu Sénégal may na ko sañ-sañu mu sampaat ndëndëm ngir bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Mamadou Kassé, njiital SICAP SA, doon it président conseil départemental bu Tambacounda, mi ngi wax ci journal La Tribune li mu xalaat ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Nee na Tambacounda président Macky Sall la ñuy déglu, fu mu joxañ rek fa la ñuy xool. Ñu xooli xët mu njëkk L'Observateur mi xëy ci parti politique yi ci réew mi, te ñu bari ci ñoom tegeetuñu ci yoon. Am nay expert di kàngam yu ko xamal moom L'Observateur ne bu ñu doon jëfandikoo li yoon santaane ci dox ak doxalinu parti politique yi, kon parti yu bari tas nañu leen ndax wàccootuñu ak li loi bi wax. Ñu wax ci dialogue national bi ñuy def ci réew mi. Le Quotidien nee nañu cas yi ñu fay waxtaane, am na benn cas boo xam ne moom réglé nañu ko, muy cas bu parrainage bi. Ñi séq dialogue bi ci commission politique bi déggoo nañu ba fixé taux bi ci 0,8 %. Manifestation yi amoon ci réew mi ak fitna ji mu jur ak bakkan ya ca des, Sud Quotidien nee nañu Aminata Touré lépp ci ndoddal Macky Sall la ko teg. Moom Aminata Touré mi ngi wax it ne ku naan Cour pénal international amul compétence yi wax ci li xewoon ci Sénégal, yaa ngi wax lu la neex. Wax yi si siir Cour pénal international ci li xewoon ci réew mi, Walf Quotidien nee nañu am na ñu mu yóbbu seenu fit. Ginnaaw ay jàmm jàngalekat yi ñu daggoon seeni salaire ndax grève yi ñu doon grève, le mandat nee nañu loolee jeex na. Ministre éducation nationale di docteur Cheikh Omar Anne xamle na ne enseignants yi ñu daggoon seeni salaire ndax dem grève gu ñu demoon grève te teguñu ko ci yoon, loolee danañu ko suspendre. Li tax ministre bi jël dogal bu ni mel, journal bi nee nañu ñaar la. Bi ci njëkk moo di fexe ba ak dal am ci espace scolaire bi, ñaareel bi di fexe ba ak réeroo bañ a amati ci diggante enseignants yi ak état bi. Direct News nañu moo taxit waa SAEMS CUSEMS ñoom it jël nañu dogalub suspendre, teg ci suuf seen mot d'ordre de grève bi. Dogal la bu ñu jël démb ginnaaw ndajeem waxtaan wi doxoon seen diggante ak ministère éducation nationale. Source A xëy xibaar bi ci xët mu njëkk, boole ceekit kàdduy ministre éducation nationale mu fay joxe détails yi waral déggoo gi am seen digg ak syndicat yi jàngalekat yi, mu di waa CUSEMS ak waa SAEMS. Nee na it élèves yi ñu jàppoon ci manifestation yi dox na ci wax ci ba ñu libéré leen ndax ay mineur lañu. Ñi nga xam ne ay mag lañu.
Nag te liñ leen jàppee bokkul dara ak mbiri école, mu ne ñooñu mënul ci ñoom dara. Enseignant gréviste yi ñu doon dagg seenub salaire te ñu jël dogalub suspendre ko, nee na li ñu bëgg moo di jàmm ci njàng mi ak ci njàngale mi, moo tax état bi teggi tànkam. Ñu tegaat suñuy gët ci xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa waxtaan di interview exclusive bi mu xëy def ak Mamadou Mamour Diallo mi jiite ONAS, Office national de l'assainissement. Mamadou Mamour Diallo nee na waa L'Observateur ONAS jël na matuwaay yi war ngir fexe ba bu ay inondation amee ci réew mi ci nawetub ren bii du jur ay loraange ci askan wi. Mu ne suñuy moyen ak fi ñu toll mënee suta xalaat ab nawet ci réew mi te du am ay inondation. Indi na it ay leeral ak i xibaar ci 173 station pompage d'assainissement eaux usées, mu di ndox yu yàqu yi, ak eau pluviale, di ndoxum taw yu ñuy def ci réew mi. Milliards yu bari yi président de la République dugal ci assainissement bu Touba ci diggante 2012 ak 2023, directeur général bu ONAS mi ngi koy leeral ci L'Observateur, ba di fa leeral travaux yi ñuy def ca zone de captage fii ci Ndakaaru ngir waajal nawet bi. Mbir meneen mu ñuy waajal ci réew mi di tabaski gi, anki dina kay moom la xëy jur jàng ji. Journal bi nee nañu mooy xarum tabaski mënee su ko gis ci réew mi, yi ñuy gisit mënee su ko laal ndax seer. Fu ci mel ne ca daral ba ci boori stade Léopold Sédar Senghor, yéenekaay bi nee nañu foofe ba léegi xar bareegu fa, melagul na mu daan mel. Lu ne melit moom la ñu gis ca marché xar ba ca Sandiara. Ci Vox Populi, premier ministre Amadou Ba doon nit ministre élevage mi ngi fi dalal xel yi di wax na jarul kenn di jaaxle ci xarum tabaski, xar yi ñoo ngi fi. L'Observateur mi wax moom it ci tabaski gi, mi ngi ñuy xibaar ne ren ñaari tabaski ñoo nar a am ci réew mi, ne am na ñoo xam ne àllarba 28 juin la ñuy tabaski, am ñoo xam ne alxames 29 juin ca la ñuy tabaski.
DSL ak seen marque bi.